Àdduna boo ci nekkee, famille balaa tout, famille balaa dara, famille balaa lenn. Moo tax ma bëgg a waxtaan ak yéen benn mbir. Xam nga lan moo ma bàyyi États-Unis nii? Barke Serigne Touba Xaadimu Rasul, billaahi wallaahi tallaahi, barke Cheikhul Khadim, mooy samay intérêt personnel famille, mooy sama doom ak samay jabar. Xam nga man te Yàlla tax na dimbali na ma, Yàlla dimbali na ma ba Yàlla teral na ma. Tey bu dee kër, Yàlla dimbali na ma ci, am naa ko. Bu dee ay oto, am naa ko. Bu dee lu may génneel dépense, am naa ko. Bu dee as tuut sax lu ma yor ci compte bi di ko dundee, am naa ko. Waaye nit boo nekkee ci àdduna da ngay sóor sa famille. Nit boo nekkee ci àdduna da ngay sóor sa njaboot. Barke Serigne Touba, li ma fi bàyyi nii Amérique te ñibbeeguma de, ñibbeeguma de, maa ngi fi nii. Xaw ma benn weer la, xaw ma ñaari weer la, mais li ma fi bàyyi mooy samay besoin jabar, maanaam sama jabar, sama soxna, pour mu nekk en règle, pour mu nekk ci jàmm, pour mu nekk ci position bu baax biir Amérique ba kenn du ko fi lëjal, pour mu nekk ci bonne condition biir États-Unis, moo ma fi bàyyi nii. Dëj ma, ma sacrifier sama bopp benn 2 mois, un mois, 3 mois, xaw ma kañ lay doon, pour moom mu nekk ci jàmm ba pare ma soog a bàyyi sama lépp delluwaat Sénégal. Barke Serigne Touba Xaadimu Rasuul, sama soxna, besoin sama jabar bi nga xam ne takk naa ko, su ma neexoon ma ne je m'en fous, sama jabar la rek. Samay doom, Yàlla dimbali na leen, am nañ lépp, seen baay am na lépp, seen baay mën na leen defal lépp, mën na leen a gérer. Waaye sama jabar eggagul foofu, moom laa bëgg teg ci yoon ba pare doog a sacrifice bii ma sacrifié wu bàyyi Sénégal ñëw toog nii Amérique. Sacrifice bii sama jabar moo tax. Billaahi wallaahi tallaahi. Ndax tey am na lu bari loo xam ne war na ko am États-Unis, am na lu bari loo xam ne war na ko fi meek, am na lu bari loo xam ne war na ko ci nekk moom pour nekk ci bonne condition. Foog man ma sacrifié wu toog fi liggéey ko pour moom mu mën ci génn. Yaa may dégg? Maanaam nit loolu moo lay wan ni waroo xalaat sa bopp kese. Nit waroo xalaat sa bànneex kese. Billaahi wallaahi tallaahi. Maa ngi États-Unis nag, xaw ma un mois la, xaw ma 2 mois la, xaw ma 3 mois la, mais foog ma sacrifié wu benn temps bi pour sama jabar mën a nekk en règle normalement ba dootul faale kenn. Ndax man bu dul dara, Yàlla dimbali na ma. Boobu ba tey mi ngi sëy ak man, toog di ma xaar, Yàlla di ma dimbali. Boobu ba tey mi ngi toog di ma uufal sama njaboot, man may dem di wuti. Boobu ba tey man maa ngi dem di ko lijjanti ji, moom mu toog ci kër gi di sëy, bàyyi lépp, jàngul, jàng na ba jeexal, am kayitam yëg lépp, waaye boobu ba tey teewul mi ngi toog ci kër gi, man di ma muñal. Man Boucher, chaque jour bu xëyee dépense laa koy jox, dem, moom mu toog ci kër gi. Ma dem wuti pour sama bopp, ñëw, mu toog ci kër gi. Ma xëyaat suba dem lijjanti ji, moom mu toog ci kër gi di ma sëyal. Mu jural ma ay doom, ëmb ko 9 mois, may jaabante di wuti lu ma am. Mën na ma ëmbal 9 mois sama benn doom, waaye teewul 9 mois yooyu, est-ce que lijjantiwuma ci kër, est-ce que tabaxuma ci kër? Te moom mi ngi toog benn place rek, ëmbal ma samay doom. Man ma dem di wuti 9 mois, maa ngi wuti, sama jabar a ngi toog këram, mi ngi toog ci kër gi, ëmbal ma samay doom 9 mois génnul. Mu jural ma doom, toogaat beneen 3 ans di ma yaral samay doom, man ma nekk ci mbedd mi di wuti. Chaque jour man maay wuti, chaque jour man maay dem, man maay wuti, man maay am. Moom mi ngi toog ci kër gi rek, li ma koy jox as tuut loolu la doyloo. Jàng na ba jeexal, toog di ma sëyal. Ma jëlee ko kër ndeyam ak baayam, indi ko sama kër. Kër ndeyam ak baayam laa ko jëlijee, indi ko sama kër, dem di liggéeyi. Moom mu toog ci kër gi rek, may wàcc di am xaalis. Bu ma yoree 1 million, 100 000 laa ko ciy jox wala 200 000, 800 000 yëpp sama xaalis la. Maa ngi ciy wut terrain, maa ngi ciy tabax. Moom mu toog rek ci kër gi, xëyul gontul, sama njaboot rek la téye. Xëyul gontul, sama njaboot rek la téye. Léegi nag bul bi dafa war a tourner. Bu ñu demee ba Yàlla dimbali la, Ba nga xam ni am na benn temps boo xam ni war nga koo jox pour sacrifier wu pour moom mu am bonheur, tu vas le faire. Maa ngi Amérique, ñibbeeguma de. Mën naa di jaabante nag am France, Italie, Allemagne, mais ñëwaguma Sénégal. Xam nga lu tax? Besoin madame. Ndax tey pour moom mu nekk en règle fii, foog man ma toog fi sacrifier wu benn temps bi pour mu am yenn kayit yoo xam ne wala yenn papier wala yenn yoo xam ne pour mu nekk en règle, foog man ma sacrifier wu toog fi. Su ma sacrifier wul toog fi, amaana kayit yooyu mën na yéex wala mën na sooxe. Te bu boobaa sama bànneexu bopp la, maa ngi topp sama bopp rek, maa ngi lijjanti sama bopp rek chaque jour. Léegi nag c'est à boule de tourner pour moom mu gérer. Léegi pour moom mu gérer, foog ma sacrifier sama bopp. Léegi nag góor ñu bari foofu la ñu wutee. Am na ñoo xam duñ sacrifier wu mukk pour seen jabar, sama fu rek la ñuy dund. Am na ñoo xam ne duñu rendre monnaie, te rendre monnaie jigéen dafa baax. Jigéen mënoo ko takk indi ko sa kër, di wuti, di tabax say kër, di am say millions, di def lépp ba am benn jour boo xam ne war nga ko rendre monnaie, gaspiller ko. Gëwma loolu. Jigéen même boo koy takkal wujju, da nga koo war a naxtaan. Jigéen am na yenn yoo xam ni boo ko koy def da nga koo war a bann bannee, mais am na yenn wujj yoo xam ne boo koy takkal jigéen wor la. Am na yenn yoo xam ne jigéen am na yenn bàyyi yoo koy bàyyi, wala am na yenn yoo koy teg. Barke Serigne Touba, bu la jigéen ngay mbër, nan ngay amee sa aawo war ko rendre monnaie, mu jural la say doom, nga jékki-jékki tegee ko nele, jëndee ko beneen jigéen boo xam ne tey rekk la fàtte nga démb, tey rekk, tey rekk, neex neexaayu tey rek moo tax nga jël jigéen boobu teg ko sa kaw aawo. Nañu waxante dëgg, am na yenn yoo xam ne rafetul. Man lu ma mën a am ci àddina, sama njaboota ma ko gënal. Barke Serigne Touba. Nii nii nii, Yàlla dimbali na ma. Am na loo xam ne dinaa ko def Amérique, yaakaaroon naa ne dootuma ko fi defati. Barke Serigne Touba. Xam nga lan moo tax ma koy def? Pour sama njaboot nekk ci yam. Ndax am na yenn kayit yooyu bëgg pour sa soxna, am na yenn stabilité yooyu bëgg pour sa njaboot, foog nga am kayit yooyu pour teg leen ci bonne condition. Te yaakaaroon naa ne dépassé naa foofu, mais foog ma def ko pour rendre leen monnaie bi ñoom. Bu ma xalaat ni rek Boucher am na kër, Boucher am na oto, Boucher am na xaalis, Boucher mi ngi dund fu ko neex dem ci àddina, fàtte sama njaboot. Jigéen dañu koy wormaal, jigéen dañu koy suturaal, jigéen dañu koy jàppale. Sa yëpp ay am problème nag, waaye chaque jour del sóor ba bu leen kenn ree wala bu ko teg gàcce. Da ngay gis góor bu nekk ak jigéen, nekk ak moom, mu jural ko taaw, jural ko deuxième doom, jural ko troisième doom, ñuy dem di sëy, di sëy ba sëy ba neexatut, mu weer ko ci digg mbedd mi. Ni mu koy weeree ci mbedd digg mbedd bi mooy da koy jëndee keneen koo xam ni coow li day bari. Bu boobaa gàcce la ci ki la jural doom, gàcce la ci moom. Ngay dem di ko wërale keneen ba dem di jël kooku di ko teg ci kaw kooku. Jigéen bi la jural doom amoo fayam, surtout doom yu njëkk ya. Waxuma doom yi léegi de, doom yi léegi romb na firij faraj nga am doom, waaye doom yi njëkk ya, sëy yu yàgg ya, loolu lu ñu jar a bàyyi xel la. Nañu war ma laat suñu jabar yi, war ma laat suñu doom yi, veillé waat suñu famille yi. Metti na trop nag, famille moom boo bëggee veillé ci moom day metti, du yomb, waaye Yàllaa la ko dénk pour nga tette leen. Ndax fii ku fi dee Yàlla laaj la ñoo sàmmee woon sa njaboot. Fonkaat leen seen jabar yi. Barke Serigne Touba, yenn saa yi ma gis ñu jëndee, am ay góor yu jëndee seen jabar yi jigéen, sama xol jeex, munuma ci dara. Waaye jigéen yooyu jaruñu ko, néew ma la jaruñu ko, maanaam baax nañoo yooyu yëpp sama yoon néew ci, mais sa jabar bi la muñal démb tey soog a ñëw, munoo koo jëndee jigéen ba mu neex, mënta ne.
Ndax jigéen mënoo sëy ak moom mu jural la benn doom, jural la ñaari doom, jural la ñetti doom, nga koy accepter. Kon kooku jigéen ju baax la. Problème nag mën na ñëw, coow am, waaye jigéen ju la jural ñetti doom, kooku du jigéen ju bon. Jigéen ju la jural ñeenti doom, kooku du jigéen ju bon. Ndax jigéen ju bon, boo jural moom benn doom rek xam jikkoom, dootul ñaar. Waaye jigéen joo jural benn, ñaar ba ñett ba ñeent, kooku du jigéen ju bon. Kooku waroo koo jëndee kenn. Même boo koy kenn du la, kenn neewu la bul takk ñaareel, kenn neewu la bul takk ñetteel, waaye boo koy def, def ko ci sutura, boo koy def, def ko ci bànneex, boo koy def, def ko te du mer. Papi, dama lay dóor rek. Demal ci kër, demal ci biir. Jigéen boo koy takkal ñaareel wala nga koy takkal ñetteel, fexeel xolam neex. Loolu sax gaa neexul kenn di takkal jigéen ñaareel ak ñetteel, waaye mën nga koo def defin woo xam ni du ko mën a gaañ, wala du ko gaañ noonu, wala dina jéem a comprendre. Waaye boo ko bëggee def yenn defin yi far force, wala bugguma la, wala gënaloo ma, kii ma gënal, loolu du ngor. Waaw, loolu benn entre parenthèse la. Ku ko am am ko, ku ko amul nag amoo ko. Dinaa ci ñëw après jël ay nit, waaye dama bëgg ñu waxtaan ci beneen point. Yéen laay laaj, yéen sénégalais yi, lu tax léegi ku deful mu fës rek daa mel ni defoo? Yéen laay laaj, lan moo tax léegi ku deful ñu caméra ko génnee ko rek daa mel ni deful? Damay laal rek raay. Mbaa xam nga ni Youssou Ndour li mu def ci lu baax ci àddina, Wally Seck defu ko, Pape Diouf defu ko. Mbaa xam nga ni Youssou Ndour li muy def ci lu baax néew na Sénégal doomu aadama bu koy def ci lu baax. Waaye xam nga lan la wuteeg ñoom? Du filmer. Du filmer, du indi ay waxkat yu mel ni man ñu koy wax. Léegi xam nga lan la ko jural? Mooy daa soxor, daa bon. Sa digganteeg Yàlla dafa yàgg de te dafa métti. Maanaam sa digganteeg Yàlla, bàyyi naa kook Yàlla ba sama digganteeg Yàlla, Yàlla xam na, xam naa, loolu dafa métti de. Yàlla xam na, xam naa, ndax Yàlla moom du génn ci mbedd mi naan diw def na. Dafa métti loolu, as gor rek ko mën. Yàlla xam na, xam naa, loolu as gor rek ko mën. Ci buuse garaawul, Yàlla xam na, xam naa, def naa, defuma, Yàlla xam na, loolu dafa métti. Loolu as gor rek ko mën. Gor yi fiy def lu baax te du fës, ñoom la ñuy gën a yàq jamono ji, ndax xamuñu wax te xamuñu publier, xamuñu fësal, te ñoom la ñuy gën a yàq ci Sénégal. Ñoom lañ naan defuñu dara, fekk lii baax Sénégal yépp ñoo ko def. Waaye ñoom dañoo doyloo seen digganteeg seen borom. Yàlla xam na, xam naa moo leen sonal. Gor nag Yàlla xam na, xam naa moo ko sonal. Chaque jour nga gis ko fi maye 500 000, adduna bépp joobe ko, adduna bépp di wax ci moom. Fekk am na koo xam ni maye na téeméeri 500 000 ak 70 ñu koy xas. Ndax lan? Yàlla xam na, xam naa ko sonal. Youssou Ndour, ku koy gis di ko xalab. Youssou Ndour, Gis Youssou Ndour naan du def lu baax. Kuy gis Youssou Ndour naan du teral nit. Kuy gis Youssou Ndour naan du dimbali ay employé am. Waaye daa fekk ne Yàlla xam na, xam naa ko sonal. Du ko publier. Xamul loolu. Waaye nag réew mi daa toll foo xam ne boo demee wanag sax danga ko war a filmer pour nit ñi xam ne demoon nga wanag. Réew mi toll foofu. Man de képp ku ma jege ci àddina, képp ku ma jege désormais, loolu wax naa leen ko sax ñoom ñëpp. Man sama nit ñi ma xam yëpp, bu ñuy def dama naan leen fësal leen ko, ndax loolu la Sénégal di doxee. Boo ko fësalul, bu subaa ñu saaga sa ndey ne mosoo fee def lu baax. Léegi laa ko jógee wax Malick Naar, dañ doon waxtaan, ma ne ko Malick, waa jooju nga may 1 million na fës, na caméra yi tàkk, buñ ko yóbbul sax nañ ko filmer. Mu ne ma noo buuse, ma ne ko déet, Sénégal noonu lay doxee. Maye nga 1 million, boo ko fësalul nit dina maye 100 000, ñu ne moo la tane, mi ngi nii maye 100 000, yow maye woo 100 francs, fekk maye nga 1 million. Réew mi doxee noonu. Réew mi moom boo duggee ci douche di def li ngay def sax wane ko, bu subaa ngay leen sama biir seereew ma woon, sama biir doon daw. Ah, looluy doxal réew mi di Sénégal. Sénégal léegi amatul kilifa. Sénégal léegi amatul kilifa. Barke Serigne Touba, boo àndul ak Yàlla dëgg da ngay gis kilifa sa xel di ñaaw ci moom, ndax lan? Yàq nañ ko. Sénégal amul directeur général, DG boo xam ni da nga koy gis sa xel dem ci kilifa, amatul. Ministre boo xam ni da nga koy gis sa xel dem ci ministre, amatul. Kilifa diine boo xam ni da nga koy gis sa xel dem ci kilifa diine, amatut, ndax maa ngi yay travailler, ndax yàq nañ gor yépp, yàq nañu ñépp. Dama koy tàmbali rek. Tey kan mooy actuel président de la République? Du Diomaye. Kan mooy actuel ministre de premier ministre? Du Sonko. Seen digganteeg rasulillahi, boo jàkkaarloog Sonko sa image du am ci yum wax yu ñaaw yuñ ko teg yoo xam ni demoon na ci moom, maanaam ay wax yu ñaaw yuñ ko mës a wax yoo xam ni yow sa xel boo nee yar Sonko rek sa xel ci loolu lay dem. Nañu waxante dëgg rek, dañu waxante dëgg. Nañu waxante dëgg, maanaam ay wax yu ñaaw. Man tey maanaam tey image u Diomaye sax mën nañ koo bañ a waxal dara, mais Diomaye tey bu ma ko gisee rek sama image, maanaam de sama bopp bi day dem ci ay image yoo xam ni monteeloon nañ ko, maanaam monteel ko ay image muy fecc wala di def ay wangee toog ay affaires yooyu, maanaam montage boobu ñu ko monteel day travailler ci sama bopp. Loolu du yàq gor. Sonko boo ne ko yar sa xel de am na ci lu muy dem loo xam ni waxal nañ ko ci lu ñaaw. Amadou Ba noonu, boo ko nee yar sa xel dem na ci lu ñaaw luñ koy waxal. Sëñ Muntaxa ak Basiir, boo ko nee jàkk yenn saay ay am na ay wax yoo xam ne mës nañ ko wax wala ñu teg ko ci deram wala genre montage yoo xam ne day ñëwaat ci moom, te loolu Sénégal rekk la am. Yàq say doomi réew, yàq say kilifa. Boo leen yàqee kilifa yi, ñan la ñuy dese? Boo leen waxee lu ñaaw kilifa yi, lan la ñuy dese? Nit ku ne Yàlla daa am worma bu mu teg ci moom, te worma boobu dañ koo war di wormal ba àdduna tukki. Lan moo tax Sénégal wormalatuñ kenn? Lan moo tax Sénégal yëkkateetuñ kenn? Lan moo tax Sénégal dooleelatuñ kenn? Lan moo tax Sénégal amatul kilifa? Lan moo tax Sénégal amatul nit ku baax ndax wax ju ñaaw? Lan ak DG boo fi mën a fal, bu subaa teg nañ dara ci der bi. Ministre boo fi mën a fal, bu subaa teg nañ dara ci dal bi. Kenn mënatu fee def lu baax.
Tey kilifa bu fi jóg di maye alal ci daara wala mu koy may ci jàkka wala ci jumaa, bu subaa nga xalaat dara ci moom, ndax waxatuñ kenn lu baax. Lan moo ko waral? Yaradiku. Sénégal dafa tardé. Sénégal bu àdduna bépp maase woon, Sénégal ay nekk ndaare. Sénégal avancé wul, du ci yar, du ci teggin. Sa kilifa bi la war a defaral sa réew, sa kilifa bi la war a dimbali, sa kilifa bi war a tax nit ñi naw la, kooku boo ko tegul ci code du teg boppam ci code, ndax day découragé. Golo gu jóg wax léegi télé yi, réseaux sociaux yi, golo gu jóg wax jël ay wax yu ñaaw teg ko suñu kilifa yi, te du seen ndey, du seen baay bu gën kooku. Ndax fii ku fi sa doon def da, ku fi sa doom doon dara rek, sa ndey liggéey na ko sa kër baay. Dama contre wax ju ñaaw, dama contre def lu ñaaw, dama contre jëf ju ñaaw. Seetaanatuma TikTok man. Da ngay romb Walfadjri, ña nga taf kilifa di saaga, di wax lu ñaaw. Nga romb seen TV, ñu ngi taf kilifa di ñu wax ju ñaaw. Te ay nit ñoo xam ni tekki wu ñu dara ñoo fay teg di wax ay nit lu ñaaw. Léegi Sénégal bañ nañ ko, boo waxul lu ñaaw kenn du la seetaan, boo waxul lu ñaaw du am vue. Pour lan? Nañu delloo si waat xel yi, nañu wàññi xadar gi, nañu defaraat suñu réew mi. Adduna bi jeex na ba pare de. Nañu rafetalaat. Te koo fi saaga ndey bu génnee àdduna nga waxal ko lu baax. Sénégal daal ngay dund di am 100 000 vues, dee am 1 million vues. Pour lan? Ñaata at ñu ngi saaga te réew mi mënut a defaru? Nañ jéem a liggéey. Man nag mooy li ma leen di wax chaque jour, bu dee wàllu politique, ba ba may dee ci àddina nit duma ci dégg ma wax lu ñaaw. Ba ba may dee ci àddina duma contre ñi fi ne. Ba ba may dee ci àddina duma leen yéene lu bon, ndax Yàlla dimbali na ma, teral na ma démb, tey soog a ñëw. Benn leader laa am nag ci àddina. Bu dee politique damay ñëw fépp. Benn leader laa am ci àddina, na leer. Man xaw ma woon politique. Man élection yi laa dugg ci politique. Man dama doon ambiance di def samay mbiri bopp, ndax démb laa tedd, tey soog a ñëw. Amérique bii ma ne am naa fi lu ne. Su ma fi toogee ba at bi jeex, su ma faylee taxe, Yàlla dimbali ma. Kon kooku li ñu may jox ci taxe, man su ma ko faylee at bi, mën naa cee dund ba at bi ñëwaat, incha Allahu rabbi. Na faylu ma man kese, incha Allahu rabbi. Yàlla dimbali na ma. Kon Yàlla dimbali na ma, sagal na ma ba mën naa dund. Waaye bu dee politique, Lat Diop laa ci am. Mooy sama nit, mooy sama xarit, mooy sama doomu ndey. Moom laa bëgg sama xol, ndax moom moo ma ne coppet dugal ma ci politique. Waaye li may conseiller opposition bi ak ñi nga xam ne dañoo nekk ci télé yi di wax, ñu arrêté. Nañu arrêté. Xam lu tax ñu war a arrêté? Dama leen di wax benn anecdote. Lépp lu ñu wax ci Ousmane Sonko wala ñu wax ko ci Diomaye, dañ leen di gën a yokk doole. Ndax sénégalais kenn du ko tànnal ku muy bëgg, kenn du ko tànnal ku muy bàyyi. Gis nga li tax Ousmane Sonko di échec wala Diomaye, ñoom ñoo koy won sénégalais yi, mais du nit moo leen di forcer naan leen bàyyi leen kii. Tant que yii na ngi naan leen bàyyi leen kii rek, dañuy gën a am ay soppe. Barke Serigne Touba. Billahi wallahi taalaahi.
Tant que ñoo ngi nan leen bàyyi leen kii wala kii ngi def lii wala kii ngi wax lii, da ngeen leen di gën a yokk doole. Kon li ma gën a bëgg mooy ñu neutre te xool leen, seetaan leen ak réew mi. Ñëw nañu ña laaj papi noppi. Ñëw nañu laaj réew mi, jox nañ leen ko. Laaj nañu assemblée, jox nañ leen ko. Ubbi leen seeni bët, xool ñu liggéey. Mais man image yi may gis genre demal fa.
Loolu laa koy wax, ma ne ko mu ñëw.
Demal, jaar ni, demal, demal ci néeg ba. Mohamed, bu mu ñëwaat fi.
Ay yow.
Image yi may gis jamono ji ñu toog ci télé yi di xas gor ñi, image yooyu laa xamul fu ñu jóge. Xaw ma bëgg buzz la, xaw ma yabaate la, xaw ma bëgg wax lu bon la. Opposition Sénégal léegi ak politique gu Sénégal dafa yàqu ndax wax lu ñaaw. Xool leen Badara Gadiaga, day toog jàkkaarloo ak Buuba Nduur ak ñoom, chronique seen chronique, wax seen wax ba mu jeex te duñu dépassé doomu aadama. Mais ni ñuy gars yi, ni ñuy opposition wu nii di ko def ci télé yi, c'est pas normal. Te ay image yu tekkiwul dara yu ma gisul fenn ñooy taxaw di saaga ay di wax lu ñaaw. Pour lan? Fan lañ ko teg? Fan lañ ko teg? Fan lañ ko teg? Nañu rafetalaat jikko yi, nañu xoolaat suñu bopp. Nit mën ngaa wax lu ne te du ñaaw. Badara Gadiaga ngi nii, boo demee seetaan ko léegi léegi jàkkaarloo mu toj ko, dina fa wax xam-xam, dina fa wax li mu xalaat, dina fa wax lu nit mën a dégg te du dépassé, du wax lu ñaaw te du xool intérêt personnel am. Waaye ñoo xam ne bu ñu xëyee di dem ci télé sax duñu diwu weex tàll di yàq gor, ñooñu mënuma ko nangu.